Maaleykum salaam.
Àq ci tabaski bi, baal ma àq ci tabaski bi.
Mais baal leen maax aussi, baal leen maax. Maa ngi baalu Sénégal yëpp àq, baal ñëpp àq, vraiment di bëggee ñëpp.
Naka nga gisee li nga xamante ne moom la sëtu suñu maam Doudou Ndiaye Coumba Rose def muy première édition?
Première édition, tout le temps dafay xaw a compliqué tuuti, mais je crois que wax naa xale yi ne leen boo leen ko maintenir dina doon affaire bu am solo, parce que Doudou Ndiaye Rose ëpp na loolu. Ku am solo la ci li mu liggéey ci Sénégal, jëlee ndënd yi fii yóbbu ko bi bitim réew. Doudou Ndiaye Rose ku am solo la ci culture au Sénégal, def na liggéey bu jéggi dayoo, yóbbu sabar yi ba mu yéeg ba ay réew yu bari. War nañ ko sargal ay ati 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 at, tous les ans war nañu def hommage à Doudou Ndiaye Rose. Ma ciy ñaan nag autorité sénégalaise yëpp ñu jàpp ci, parce que ñëpp a ngi fi, artistes yëpp a ngi fi, autorité yëpp a ngi fi pour sargal Doudou Ndiaye Rose, sargal liggéey bi mu def à travers le monde. C'est magnifique vraiment. Looloo tax ma teew fi tey. Doudou Ndiaye Rose, c'était mon frère, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. C'était mon père, mon frère, mon ami, voilà, ma xarit la woon.
Tey nag nee naa la ba tey maa ngi ngéwal ba léegi, génnaguma ngéwal, ndax tey nee naa la ngéwal a xewle. Boo gisee kii ma taxawal, ah, di Yatma Thiam, doomu Assane Thiam. Yatma, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax. Waaye soxna si, waaye tey ngéwal lekk aye. Waaw.
Lan la ñuy gis nag tey ci guddi gi? Lan lañ nar a gis?
Waaw, li nar a gis bari na, ndax bu du ne hommage Doudou Coumba Ndiaye Rose, muy sunu maam jooju nga xam ne yàlla na ko Yàlla yërëm, waaye li mu def ci àdduna duñ ko laam-laameeti. Waaw, kooku dañ koy ñaanal rek fa mu nekk, yàlla na ko gënal fii. Waaw, bisam bii nag ci kanam di nga gis lu doy waar. Waaw.
Sëtam moo koy rendre hommage, mu nekk koo xamante ne nii nee naa la bu dul sët sëtaat la nekk di ko rendre hommage. Ndax nga gisee loolu en tant que jeune comme moom?
Mais Mor Coumba ndaanaan la, di ku baax, am jom lool. Li mu def cuune mënu ko. Waaw, li mu defal maamam nii cuune mënu ko. Waaw, te maam ak sët, yow xam nga ni muy demee. Tey daal, tey dañuy dellu maam rek la sama papa yoon.
Daal di foowe sabar yi.
Waaw, maa la fort sabar yeeg cool yeeg sabaru ndeer yeeg gorongu yéegal yeeg, dëgg neexul.
Tey mbaa jigéen ñi dinañ yëg tëgg lu baax?
Déggoo li ma lay wax, tey boo sàgganul sax liiru ndaw yi tëgg.
Ngir Yàlla dee leen ma xool. Sam papa ci xool la ñuy liggéeyee ak moom, moo tax foog ngeen xool li mu ñu jàngal dafa am solo. Boo gisee ma wax bàkk bi ma tëgg léegi nii, bàkk ku sant Njaay. Donc li ñuy wax naan bu njëkk sabar da daan passer message. Képp koo xam ni tey da ngay géwél di tëgg sabar, soo déggee bàkk bi di nga xam ne géwél bu sant Njaay la ñuy woo, te buñ la wooyee nga wusi. Donc moo doon sama rythme pap bu sant Njaay, moo tax ñu ubbeeku. Léegi nag dañuy dem ci concert bi. Bu ko defee mënuñu, dañuy jéem a góorgóorlu. Doudou Ndiaye Rose daf fi bàyyi flambeau buy tàkk, te wax naa ni flambeau bi warul fay. Kon ñun dinañu góorgóorlu, ñun njaboot gi yëpp, doom yeeg sët yeeg yëpp, pour bëgg flambeau bi tàkk. Waaye waxoon naa ci dëjëm ne suñu bëggee flambeau bi bañ a fay, état du Sénégal daf ci war a jàpp. Naka la ci jàppee? Soo amee ay date culturelle yu xew ci état bi, bàyyi leen xel njabootu Doudou Ndiaye Rose. Moom jóge na fi, mais bàyyi na fi njabootam. Kon la mu daan def, njaboot gi war nañ ko mën a def. Su ko defee flambeau bi du fay. Gars yi, dem leen.
Da nga am foo jaaroon quoi.
Waaw.